Mansour Faye, moom mi nga xam ne jamono ji yoon da koo daal di woolu ngir déglu ko ci mbir yi nga xam ne rek rapport Cour des comptes daf ko cee daal di addu, wax ko ci lu jëm rek ci mbiru surfacturation yeeg yooyu leen nga xam mooy Marième Faye Sall nekk magam. Moom nag daal dina dajale lu toll ci 2 milliards ngir rek jox ko Mansour ngir mën a cautionner ngir génn ca jafe-jafe yi nga xam ne ca la daal di nekk. Marche nag lu jëm ci mbirum borom ñaari tur yi, Abdou Karim Gueye moo ko woote woon ak ñam ca àndal. Nemmeeku nañ ko niki vendredi passé, la nga xam ne gis nañ ko fa nag, attaque ci journaliste yi nga xam ne Walfadjri la ñu daal di nekk, ñëwoon ngir couvrir li nga xam ne moom mooy boobile événement. Pape Alé Niang itamit àdduna lu jëm ci biirum justice, rawatina instruction yi nga xam ni ña ngi koy door ñenn ñi, te mu jàpp ni ñooñu li flagrant délit la ñu yóbbu, jugé leen, bàyyi leen, ndax pratique yooyu li pratique yi ñu gis, pratique yi ñu nemmeeku woon la ci jamonoy Macky Sall. Kon nag ñi fi nekk bu ñu topp yooyu li jëfin mu nekk mbir yi nga xam ne moo gën a fës ci kanam tuuti, ñu daal di cee dikk ànd ci ak Modou Diouf. Ma di koy jox kàddu gi mu leen teg ñuy bàyyi xel. Modou, nuyu naa la.
Ndeya, maa ngi lay fay. Maa ngi lay fay bu baax a baax, di am mbégte di bokkaat ak yow plateau ci altine bu jot ci waxtu wi. Di nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ak internautes yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp, di ñu bàyyi xel te di rafetlu lu ñuy def. May nuyu Serigne Fallou Goumbala bi nga xam ne moom moo ñuy teyel, di nuyu Cheikhouna, Abdou Top ak Ablaye ñu nekk ci régie bi. Di la wax ne kontaan na ñëwaat jàkkaarloo ak yow. Voilà, sujet yi nga wax bari na. Incha Allah ma toog déglu nga laaj ñu tontu.
Voilà, merci beaucoup Modou. Tamit mbégte la bokk ak yow bi le plateau. Ñu daal di door li nga xam ne rek moom mooy waxtaan bi, dooree ko nag ak ci mbirum Mansour Faye, ndax ku ne xam na ne jamono ji ginnaaw ba ñu woowee quatre ministres yi nga xam ne ñoo nekkoon ci jamono yi Macky Sall, moom Mansour nag moom moo nekk cinquième ministre bi. Moom nag mu dem wuy ji, bien vrai que ne naaje naa dem comme niñ ko waxee, 11h lañ ko convoqué woon, mais gis nañu daal naaj na lool ba muy dem, mais ay avocat am teel nañoo dem. Mbiram nit ñi jàpp nañ ne que ni njort nañ ne du jafe ginnaaw caution bi nga xam ne ñu ngi ko ciy tudd te Marème bëgg koo def.
Waaw, mbiru Mansour day ba jamono bi ñuy wax ni xamaguñ lan la juge bi décidé. Gis nañu nag tey ci presse bi ñu wax ne sëram pare na pour cautionner 2 milliards ci loo xam ne borom këram muy Macky Sall ak moom Mansour ànduñu ci. Mais finalement pression bi ñu def ak waa kër gi, finalement accepté nañu pour def caution 2 milliards. Bon, déggaguma aussi ku ko weddi.
Waaw, booba léegi.
Kon dañuy jàpp ne foofu la xibaar yi toll. Ak lu ci mën a xew, Mansour xëy na tardé bi li ko waral mooy démb dañu tudd accident boo xam ne def na ko ci yoon bi, voilà, ci booru Louga wala nangam. Xëy na dafa xëyoon dem seeti yaramam wala genre yu mel noonu. Mais comme ñëw na ba defere na ci convocation bi rek, pour man voilà, juge bi la ñuy xaar mu liggéey. Li ci des nag mooy comme ministre yëpp buñ ko notifié li ñu koy toppee, bu fekkee génneen nañu lu toll noonu ci xaalis, juge bi moom mooy apprécier. Ndax mbiru Mansour, comme ni ma la ko waxee woon, am na ñoo xam ne cautionné nañu ba dem toog. Muy Ryan Hachem ak Moustapha Ndiaye. Ñu andi woon ceeb bi. Ñoom cautionné nañu lu toll ci 2 milliards 500 millions. Bon, Mansour nag moom mujjoon ci ministre yi ñu voté woon mise en accusation bi. Ñuy xaar ba xam justice nan la ci prononcé. Léegi nag li ci ëtt nit ñi mooy Naka la Marème mën a génnee 2 milliards pour cautionner ko benn frère am?
Mooy lan? milliards, voilà.
Ça quand même c'est y a beaucoup d'interrogations. Bon, bëgguma ci xuus ndax xibaar boo xam ne lañ ko jot ni. Mais si c'est avéré quand même, voilà, y a de quoi dire. Voilà, comme nag leeragul, dama bëggoon xaar bañ ci sori ba ñu ne cautionné na lu toll ci montant boobu noonu.
Montant boobu.
Voilà, bu ñu toogee ba ma ci laajee dinaa la ci wax li nga xam ne moom la ci xaar. Mais quand même ñu toog rek benn jabaru président war a taxaw ne mën na cautionner 2 milliards.
Milliards, voilà.
Voilà, là quand même, voilà, y a des choses à
Loolu moom moo intrigué ñu bëri sax ci Moo Sénégal.
Waaw. Xibaar bi boo xoolee Point Actu moo ko bind. Bon, gisaguma de manière officielle ñoom ñu génn démentir ko. Bon, xam nga aussi des fois gars yi dañuy def ay mbir yoo xam ne dañ koy sànni quoi, pour souvent nit ñi nekk di ci coow ba fàtte l'essentiel.
Fàtte.
Voilà nangam, parce que man li ma jàpp mooy Mansour, même bu ñu waxee ne l'argent tourne autour de 2 milliards et quelques, voilà, moom lan moo ci responsabilité am?
Moom Mansour.
Waaw, lan la ci mën a prouver? Xam nga bu ñu nee montant bi nangam la, dañuy xool laka la pour lan la prouver ak lan la mënta prouver. Bu fekkee montant surfacturation bi moo àgg 2 milliards 500, 2 milliards 500 700, 2 milliards 700 yooyu noonu li HM ak Moustapha Ndiaye cautionné ci lay bokk wala loolu beneen surplus la. Yaa ngi dégg? Moo tax voilà, bi ma déggee moo ma ne Mansour, naka lañ def ba arrivé ñoom pour retrouver, pour mobiliser somme 2 milliards?
Somme 2
Est-ce que juge bi moom la wax, moom da ko notifié ne ko loolu lañ koy toppee wala?
Ah, pourquoi daal somme bi?
Voilà, ndax bu ñu arrêté 2 milliards, voilà, lu tax muy 100 millions, 200 millions? Parce que dans ce dossier là, man li ma ci comprendre mooy surfacturation 2,7, 2,700 millions, 700 et quelques millions la. Ryan Hachem ci la bokk, Moustapha Ndiaye ci la bokk. Ñooñu cautionné nañu, kii 1 milliard 800, kii 700 millions. Question interrogation may def mooy Mansour dafa am beneen montant bu toll noonu bu ñu koy toppee wala ci même montant bi la? Est-ce que ngeen comprendre?
Ouais, comprendre.
Parce que le problème bi nit ñi dul comprendre mooy les ministres mënuñu génnee yenn xaalis yi. Souvent même bu caution di am, dañ koy jaarale ci fournisseurs yi. Parce que ministre bi dafay déclarer patrimoine am à l'entrée et à la sortie ci fonction bi. Boo xoolee Mansour bi Macky Sall bi nguuram jeexee rek dem na.
Dem na OFNAC.
Def na OFNAC, déclarer patrimoine am. Léegi bu nekkee da nga déclarer patrimoine boo xam ne dafa inférieur au montant, soo bëggee ñëw déclarer ma di ko génnee, OFNAC mën na saisir waat pour ñëw poursuivre la ndax def fausse déclaration. Léegi nag ci cas yooyu moo tax souvent ñoom ministre du ñu génnee xaalis, dañ koy jaarale ci fournisseurs yi. Léegi nag bu nekkee ne li ñuy toppee Mansour même montant bi la que Ryan Hachem, que Moustapha Ndiaye, je pense que montant bi ci des ay 200 et quelques millions la. Yaa ngi dégg? Wala tey boo xëyee ñëw gis journal bi ne tàkk 2 milliards.
Milliards.
C'est vrai, soxna président mën a génne 2 milliards ci réew mel ni Sénégal, scandale la. Mais montant boobu noonu, fan lañ ko jëlee? C'est la grande question.
Pourquoi?
Voilà, tey bu demee ci juge bi, peut-être par la suite bu ñu waxtaanee ba pare, dinañ wax juge bi ñaata la koy réclamer. Ci réclamation boobu nag là il pourra, voilà, parce que boo xoolee li dalee ci li dem ci Moustapha, li dem ci même Sophie Gladima, on parlait 2 milliards alors qu'on est arrivé à 193 millions.
Voilà, Moustapha Diop 2,5 milliards.
Voilà, on est arrivé à 931 millions.
31 millions.
Voilà. Tey koo ci xool rek, ainsi de suite, ainsi de suite, montant bi ñuy wax ak montant bi la ci kii yow dafay ute. Moo tax may xaar Mansour ban montant la war a verser ñu mën a mobiliser. Mais je ne pense pas que ne dañuy jël 2 milliards dem yóbbu ko ci kanamu juge bi tey pour def nangam. Même yooyu buy am, souvent ay chèque certifié ngay def. Voilà. Léegi nag aussi beneen question bi mooy est-ce que sœuram mën na ko cautionnel? Parce que je me rappelle temps Khalifa am na jamono boo xam ne bi ñu ko topp ci mbiru Dakar, am na ñu bëggoon cautionner, mais caution mujjul woon jàll. Ba xam Macky Sall moo defoon nii pour bañ Khalifa jàll dem ci campagne, ainsi de suite. Yëpp ay interrogation la. Ñu ngi xaar daal jamono bi ñuy wax ni juge bi waxagul dara, ñu ngi xaar la suite.
Mais kon cagnotte yi nga xam ni comme le cas de Moustapha Diop, parce que maa ngi gis benn affiche ñu koy, je sais pas nag si c'est vrai ou pas.
Moustapha dañoo jàpp daajam, jàpp chauffeur am, jàpp yeneen ñaari fournisseur. Ñu waroon cautionner 930 millions, cautionné wuñu. Moustapha ñëw, cautionné wul, ñu ne def na caution en bien, juge bi rejeté na ko. Léegi ñoom nañ tijji nañ cagnotte. Cagnotte boobu ñuy def, buñ ci dajalee montant boobu noonu, juge bi mooy apprécier.
Ba xam dina ko
Waaw, juge mooy apprécier ba xam day jël caution boobu waaw wala déet. Loolu nag vraiment man xaw ma mais daal de toute façon mooy que ne mbirum xaalis la et que gis nañ ñi cautionné, ku mel ni Ndeye Saly Diop dem na ñibbi këram. Voilà.
Moom rek moo cautionné.
Galadima nangul cautionné, nee na amul lu mu cautionné, mu ngi kaso. Ismaïla ci problème corruption la, du Covid. Moom takkal nañ ko bracelet, mu ngi këram. Moustapha nangul cautionné, yóbbu nañ ko kaso. Kon dama jàpp ne Mansour, bu ko juge bi notifié li mu koy wax, li mu koy toppee, day cautionné. Bu cautionné wul, lañ koy yóbbu kaso.
Ok, c'est simple.
C'est très simple, amul kay wax bi ma dem fi. Léegi nag ba xam montant bi àgg na 2 milliards, c'est la grande question.
C'est la grande question.
Voilà, parce que montant bi ñu avancé 2 milliards 700 millions de facture de surfacturation yi, diggante moom la woon Moustapha Ndiaye ak Ryan Hachem. Hachem génn na 1 milliard 800, dem na tëgg toogi këram. Moustapha Ndiaye génn na 700 millions, dem toog këram. Kon 2 milliards, 2 milliards 780 quelques millions, 280 millions des wala plus wala un peu moins. Bu nekkee Mansour moo ko war cautionné, on saura.
Voilà.
Voilà.
Lépp dina leer bu baax ci mbirum ki nga xam ne moom mooy Mansour Faye ak itamit 2 milliards yi nga xam ni ñi ngi koy xamle que ne Marème Faye Sall moom moo ko daal di mobiliser ak ñi nga xam ne ñu seen ay njegeñaale.